Baay Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo ne am na soxla yoo xam ne Faatiha mënu ci dara. Nee na naafila mënu ci dara, woor weeru koor mënu ci dara. Ñu ne ko lu ci man dara, mu ni Pape Moussa ñi ngi koy génne kër gi mu luwee. Huissier bi ñëw na, ñu jël bagage ci buntu kër gi. Nee na ku fa jàng Faatiha déggoo jamono, làmb sa poos kay mooy doon Faatiha bi. Moom mii nag li muy nekk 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 ndaw, xooleewuñ ko ndaw, ndax Seydi Hadji Malick moo toog ba mu yàgg mu fëgg dënnam ne Maodo day Maodo day jurul lu yées Maodo. Koo gis Maodo, jaan ju mag ak ju ndaw a yem, ku ñu màtt lugi ko rek la ñuy def. Te moom nag ci biir jaani moom jaanu ñangoor la ci, ndax gënul Alaaji Malick benn yoon. Soxna Ndey Marème Si moo ko jur, soxna Ndey Marème Si Serigne Moustapha Sy Djamil, Serigne Moustapha Sy mooy taawu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Serigne Babacar Sy sax Seydi Hadji Malick. Bu la neexoon sa wetu ndey rek ko matt bu nu gaawul mu dem barsax, waaye Serigne Babacar Sy Abdou jur ko, Alaaji Abdou Aziz Dabakh sa turandoo Seex Seydi Hadji Malick. Kon Serigne bi bu la neexoon du demee nii, boo woote woon téléphone mu doy, waaye teew bi nga teew rëy na ci ñun lool. Yal na la Yàlla fay. Bég nañu ci sa jataay bi, ndax Mandiaye mii dama ko bëgg sama xol, ku ko teral man nga teral. Li tax ma naan dama ko bëgg, nga nit ku bëgg li nga bëgg, nga bëgg li mu bëgg. Dama nekk Ndakaaru, man Yàlla dama nattu ma ne ci rajo yi di wër di wax rek. Mandiaye mii Yàlla dogal góor gi ne ma Mandiaye ngi noonu. Mandiaye ayen saa yi ma dajji ko ci sax. Xam nga xale bu góor buy commencé nekk góor, ñuy wax l'âge de la puberté, yéen koy wax yéen nasaraan yi, foofu la xale di fannaayo rëcc dem wala mu baax. Góor gi jekki-jekki ne ma demal jëli Mandiaye, waaye boo nga xam ne yaay magam nag na nga ko gérer. Ma jëli ko Mandiaye fajar 6 heures du matin, ndeke ñibbi waat na. Ma nga moom moo ñëw rek fekk ko ci ginnaaw meer om xëy ba ci yàgg. Góor gi ne ma jël ma ci yàgg, man ko góor gi bàyyi ko fa, comme moom foofu la yëg te moom xam naa ne nit ku baax la, mën naa bañ a fannaaw. Mu ne ma kon man sama responsabilité dégagé wu na ci. Loolu moo ko bàyyi. Mais dañuy wax góor bu feree dañ ko yóbbul baayam. Moom nag ndijaayam ju baax a ko yar ba nawul benn, ñeewul benn ku góor yar, muy suñu ndijaay Pape Cheikh Mbaye. Moom mii nag ni nga ko def sëriñ bi, moom la ñu xamul noonu lay def, ndax wolof day wax koo xamul noo ko def nam la defa tax. Ñu ngi lay ñaanal sam kër maam Seydil Hadji Malick, Yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke bi. Te jamono ngi ñëw ci kanam di nga bari taalibe de, ndax xale yow lañ bëgg de. Wala waxuma dëgg? Ku dem ci nit ñi, nit ñi bëgg la. Ku dem ci xale yi, xale yi bëgg la. Léegi nag maire yi dugaale nañ ci. Kon sëriñ bi, Yàlla la Yàlla fay. Kontaan nañu, sagal nga ñu, Yàlla na la Yàlla sagal. Ñi ngi sant nag mbokki Mandiaye Jóob yi, ñëpp ñëw nañu. Omar Gueye mook Ablaye Ndiaye, ñoom ñoo ñuy jaay bagage. Dañoo jóge ba Ndakaaru te tey bisu liggéey la. Bu leen neexoon yónnee dara rek ni loolu nañ ko def ci bis bi toog, waaye bu ñu déplacé woo ñëw, dinañ ko wax góor gi mu ñaanal leen, wax ko sëriñ bi mu ñaanal leen Yàlla. Ñoom nag seen bitig ña ngi ko tuddee kër Xalifa Textile, sëriñ Babacar Sy lañ ko tuddee. Chaque année ñu daggal ma mbubbu gàmmu, ni ma mbubb mi pour nga gàmmoo ko la guddi juddu yonent bi. Te loolu bu leen neexoon bañ leen cee fekk. Ma nga ne ñu ngi koy ziar, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla fay leen yiw, seen tànk yi Yàlla na Yàlla def ko muy yiw. Sëriñ bi bég noonu. Sëriñ Cheikh, ni may daanelee mooy dani sa baay sëñ moom seen Cheikh Tidiane dani xol bu sedd doy na ñaan, xol bu tàng doy na ñaan. Ba pare tëjee ko ne nag nu njaw ñun sunu bos tàngul, te ku sa bos tàngul dafa sedd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.